Teewluwaat bu ko defee kon xasiida gi nga xam ne moo doon jàll ci léegi nii laata publicité yi, mooy soxna Maam Anta Dia ki nga xam ne moom moo war a wax ci kàddoom. Kon mën naa jege si. Mu jàkka njaay, maa ngi la naa jaajëf ci way wi nga way. Maam Anta Dia bëgg na ceeb, waaye lim defa foor, ndax daara day lu ko ñor, lum am yitam ci la jëm. Ñooñ daara duñ fàtte say jëf, lii nga def dafa leer. Kon kàddu Maam Anta, woo leen ma waaji ko yor, mu ñëw te gaaral ko, jël cantam gi nii di ko xaar. Kon kàddu Maam Anta, Sëñ Maam Balla mooy ki ko yor, na ñëw te gaaral ko, jël cantam gi fii di ko xaar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe fi teew, mu ngi nuyu ñëpp di leen siyaara, ci jiital Sëriñ Daam Jaane mi nga xam ni jataay bi ci moom la ko Yàlla jaarale, muy jataay bu am solo. Di siyaare yi ñi fi nekk ñëpp, rawatina mbokki sëñ daara yi ñu fi gis. Ma ànd ak Sëriñ Abdoulaye Jamu Ndaw mi ak Sëriñ Xaadim Jóob, bàyyi ko Daaru Salaam, ci délégation boo xam ne Soxna Anta Ja moo ko yable fii, ndax daa dem bay ñëw woo ñu léegi rek ñu jógee ci daara ja. Ba sax ñun tey ñu ngi yendu Bambey lañ yendu, léegi lañ ñëw, waaye mu boole ñu Sëñ Ablaye Ja moom ak Sëñ Xaadim Jóob, wax ñu teewal ko jotaay bu am solo bi. Waaye mu bëggoon a ñëw, waaye Sëriñ Abo Mbàkke fa nekk, mënut a génn di ko fa bàyyi. Kon moo tax kon sëñ Daam, soxna si nee na mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci safoo gi nga ko safoo ba duppee ko bis bu tedd bi wala jotaay bu tedd bu am solo bii. Sa digganteeg moom yàgg na lool, te lépp Alxuraan moo ko wundu ak cofeel goo xam ni am nga ko ci ñiy def lu baax. Kon moo lay sant baax, xam ni yàgg moom benn ngeen, seeni maam ci ñi daan ànd ak borom Gaawaan lañ bokk, tey door a ñëw. Kon moo tax jotaay bi daanaka day nekk jotaay yu fàttali rek ak relation bu amoon seen diggante bu yàgg, waaye mbokkoo gi amoon na, safoo gi amoon na avant lii. Kon daal li muy ñaan Yàlla, di ko ñaan ci daraja Alxuraanu Karim, Yàlla gën a dëgëral seen diggante bu baax a baax, ci jëflante ci Alxuraan gi ngeen jëflante ba xamante ba am lante. Yal na Yàlla gën koo dëgëral, sàmm leen, may leen ci ngeen am ci darajay almutaxaabuuna fillah li ci Yàlla dige, Yàlla def ko seen diggante, ko ci mboolem jullit ñëpp. Sëñ Fallou, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma jël perub mbégte ak buumam ga daldi ca nas ab caq bopp, jërëjëf, ràngal la gétti na or. Aca kon gaa ñi, maa ngi woo sama jàmbaar Seexuna Njaay Ibnul Jalal, ne ko bum yeex. Vous avez la parole, monsieur Ndiaye, welcome. Asseyez-vous et pour nous dire qui est Baye Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam ja mooy tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ginnaaw loolu, xam naa waxtu wi xam na lool, waaye ñu jéem a ñëw ci kan mooy Baye Cheikh. Njëkk loolu rek, njëkk loolu war nañoo xam Baye Cheikh fan la ñuy dikkee. Baye Cheikh mi ñuy dikkee di ñu indi li nga xam ne mooy ay way. Kon dana jaadu ñu xam way mooy lan ak arab yi bi ñu ko masaana wax lu ñu ci daan jublu.
Baatu way ci mooy ash-shi'r dafa bokk, dafa nekk ab fànn ci fànn yi nga xam ne mooy fununul adab. Fununul adab dafa seetlu ko ci ay fànn yu baree bari, nasr ci la bokk, waaye shi'r mi ci la bokk. Waaye way mi dafa am solo soo xam ni da ko mos a am ci diggante arab yi. Bokk na ci solo yooyu, waykat bu daan dund ci ab société, moom moo daan nekk avocat bi nga xam ni moo daan xool la jaadu ci société ba mu koy kaas, waaye tamit moo daan xool la ca jaadu mu koy wax. Kon way bokkoon na ci njariñ yi mu amoon. Képp koo xam ne amoo kàddu, waykat bi moo nekkoon sa kàddu, daan way ay xasida yoo xam ni moo lay kaasal nga ci gis sa bopp. Ba ci topp tamit, xam ngeen ni bépp société boo xam ne day dund, dana aajowoo lim am ci ay tajaarub wala lim am ci ay expérience mu mën koo wat pour yeneen ajyaal wala yeneen génération yiy ñëw ñu mën cee jàngee. Arab yi jumtukaay bi ñu jëloon ngir di ci wattoo seeni xam-xam ak seeni tajaarub mooy way. Mboolem loo xam ni daanañ ko dund, waykat yi dañ ko daan way ba tey jii ñun mooy jotale. Kon loolu lu am solo la. Ba ci topp tamit, te moo ñu gën a amal solo ñun jullit ñi, way dafa nekk jumtukaay boo xam ni dañ ci mën a jaar ngir dégg alquran, waaye dañ ci mën a jaar tamit ngir dégg sunna. Xam ngeen ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ak Ibnu Abbas mi nga xam ne mooy xibrul umma, buñ daan firi alquran daañu sukkandiku ci way. Lan moo tax? Alquran dafa wàcc bi lisaanin arabiyyin mubin, dafa wàcc ci làmmiñu arab, te way jaahil yi dañ ci daan sukkandiku ngir mën a xam arab. Kon bëri na aaya yoo xam ne xam na liñ firi, waaye bëri na xadis yoo xam ne xam na liñ firi, fañ jaar ba xam ko mooy way. Kon loolu bokk na ci solo si. Ba ca topp ca ëpp ca solo tamit mooy way dañ cee mën a sukkandiku ngir joxe xam-xam. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu ñëw fii nii ci Sénégal, dafa fekkoon Sénégal nekk ci xaala wala ci situation boo xam ne bu doy waar la. Fekkoon na fi ak réer boo xam ne tasaaroo na lool, fekkoon na fi ay biddaa yu baree baree bari. Sëriñ Tuubaa ñëw ngir war a soppi biddaa yooyu. Bi mu koy soppi, lam tànnoon ngir soppi ko muy jàngale sunna si Yonent bi alayhi salaam. Ba muy jàngale sunna si Yonent bi alayhi salaam tamit, am na ay méthodes yu bari yu nekkoon ci kanamam, ndax mënoon naa jël li nga xam ne mooy wesar, mënoon naa jël li nga xam ne mooy way ak yeneen jumtukaay, waaye moom dafa jël way. Ba gis ngeen ni téere yu baree bari, Tasawudu Sixaar ak lu mel ni Jawharu Nafis ak Tasawudu Subaan ak yooyu yëpp, da koo sukkandikoo ci way. Lan moo tax mu sukkandiku ci way? Mooy way moo gën a yomba mokkal, way moo gën a yomba mokkal ci wesar. Nit ki loo ko wesaral nga way ko moo gën a yomb ci moom. Loo taxoon waykat bi doon wax naan: li annahu yashulu lil hifzi kama yaruqu lis sam'i wa yasfi man zama. Way dafa yomba mokkal, waaye tamit ku ko dégg moo lay gën a neex, moo lay gën a attiré. Waaye tamit nit bu fekkee dafa mar ci xam-xam, nga jox ko ay way, bu ci sukkandikoo mën na koo jàllale. Ba ci toppaat mooy xam ngeen ni ñun dig-digal bii ñuy dund muy Touba bokkut ak yeneen dig-digal yi ci des. Ci nit ki suñ boroom da koo bindee muy aajowoo ay iqaaxaat, mooy muy aajowoo ay mbir yoo xam ne bu demee ba tàyyal yooyu dana ko sawarloo. Kon fii nii dañuy aajowoo ay way yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a noppaloo way yooyu. Kon foofu la ñuy gisee li nga xam ne mooy njariñu way olof. Kon bi ñu xoolee njariñ yi nga xam ne way am na ko ci société yi jàlloon ñëw ci Sénégal, dañoo seetlu ne Sénégal moom way ni ñu ko waroon a exploité dafa des lool, ndax mag ñi joxe woon nañ ci am njàngat ku mel ni Sëñ Bay Jaxate ak Sëñ Musaa Ka. Xam ngeen ne siira si bi lu ci baree bari su du woon ak Sëñ Musaa Ka daanaka duñ ci xam lu baree bari ci rawatina ñi nga xam ne dégguñu arab. Kon ñoom fa ñu ko bàyyee woon, ñun fa lañ ko waroon sofee. Bu ko defee mboolem li nga xam ne mooy téere xam-xam yi nga xam ne way nañ ko ci arab, ñu mën a fexe ba firi ko ci olof, waaye bu ñu ko firee ci olof tamit ñu daan koy way. Ndax nit ki loo xam ne mokkal na ko, saa yoo demee ba soxla ko rek, day teeluwaat mokkal ko, daal di ñëwaat moo xamaat maanaam. Waaye fekkee dafa nekk ab wesar ca mokkalu ko, boobaa su demee ba aajowoo ko ca xamul maanaam lu faaw mu daal delluwaat ci téere ba daal koy tijji. Kon ci lañ gisee Baye Cheikh daal di ñëw ngir vide boobu nga xam ne nekkoon na ci société bi, bëgg koo feesal dell ba nit ñi mën cee jariñ. Biñ ko topp nag, bokk na ci yi nga xam ne moo ci gën a fés mooy xalqaat wala émission yi nga xam ne daana ko def ci koor bi. Boo xoolee émission yi dafa làmboo ñaari mbir. Mbir mi ci njëkk mooy nekk ay jàngale gu rëy mi ngi ci biir, waaye tamit njàngale ma jaaree na ko ci anam goo xam ne dana tax nit ñëpp mën koo déglu. Bu ñu xoolee suñu doomi réew mi jamono ji, ñu ci baree bari ay théâtre yu demee noonu dañuy seetaan. Lan moo tax? Théâtre ba dañ koy fekk xorom, waaye dañu fekk njàngale. Fekkee nag Baye Cheikh daa boole ñaar yëpp, soo ko digloo Danga ci fekk xorom si nga xam ne moom nga doon wut ci théâtre yooyu nga xam ne dëppoowut ak lislaam, waaye tamit danga ci fekk li nga xam ne mooy am njàngale. Njàngale bi tamit yemul ci njàngalem àdduna kese, waaye dafa jëm ci li nga xam ne mooy njàngalem diine ba tey. Ci misaal, boo xoolee première émission bi nga xam ne def nañ ko ci koor, ci biir ñëw na ci di soññee li nga xam ne mooy sol ay masque ak lu ni mel. Naka noonu tamit di soññee ci koo xam ni fa mu waroon a dem wala la mu waroon a def defu ko fa, ba lu mel ne ay ramas yu mel noonu daa ko ci fekk. Loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ci tënk tamit gis nañ ci biir njàngale yi muy daana ci xamle li nga xam ne mooy waxtu dog, waaye tamit daana ci xamle li nga xam ne mooy waxtu jàpp. Rawatina ci xalqa bi ci topp, muy xalqa bi ñaareel bi ak yeneen yi ci topp tamit, dañ daan gis ni jamono ju nekk Baye Cheikh bu ñëwee, li ñuy dund ci jamono jooje moom la ñuy indil. Mottali ni ñu koy mottalee mooy waykati wolof yi mën a jël loola way ko ba mu gën a yomba mokkal, yomba jàllale. Te société bi nga xam ne ñuy dund, moom la ñuy dund, dafa am ay mbir yu ci nekk ñu koy naqarlu, mooy lu mel ni saari xeeti théâtre yi nga xam ne dëppoowut ak diine. Saa yu nekk dañ koy tere. Ci nit ki boo koy tere loo xam ne da koo bëgg, da nga ko war a indil badil, mooy da nga ko war a indil luy remplacer loola. Bàyyi lii kat, waaye jàppal ci lii. Fekkee nag Sénégal fii dañ naa la bàyyi lii ci duñ la jàppal ci lii. Am nga doom joo xam ni daa bëgg xeeti théâtre yooyu, nga koy aaye, dafa waroon a fekk ñiy yëngatu ci wàllam wolof def ay théâtre yoo xam ni dëppoo na ak yooya, ba pare fees dell ak njàngalem diine, nga xam ne boo teree sa doom lee, danga ne ko demal ci lële. Waaye boo ko teree ci indiloo ko benn badil, waaye indiloo ko benn remplacement boo xam ne ci la koy remplacer, boobaa moom du xam na muy def, day mujj delluwaat ci loola. Kon loolu tax Baye Cheikh fi mu ñëwee am solo, mooy dafa ñëw fekk benn vide boo xam ne am na ci société bi te kenn taxawu ci woon, mu ñëw di taxaw. Vide boobu mooy lan? Boole kontaan loo nit ki ba pare jàngal ko mbiri diineem. Ñu gis ko lu baree baree bare, daanaka doo topp benn ci émission yi nga xam ne moom mi ngi koy def ca doo ci gis dara ci njàngalem diine. Waaye di yem ci njàngalem diine, waaye li nga xam ne sax dañ koy soxlawoo ci wàllam wér-gu-yaram wala sax ñu koy soxlawoo ci suñu mbiri aada, da ci taxawaale. Soo xoolee ci koor gi, daana xam li nga xam ne mooy waxtu xëdd yi ak waxtu dog yi, mu nekk lu am solo, ndax am na ci ñoo xam ni moom buñ ko doonu topp duñ ci mën a xamee loolu. Waaye tamit am na ci xalqa boo xam ne moom ci gën a marqué, yaakaar naa mooy ñaareel bi ci koor bi. Ci biir xalqa bi da cee jàngalaale li nga xam ne mooy sunuy koor. Ci biir xalqa bi da cee jàngalaale mboolem sunuy koor yi, ci jàngalin wu gàtt gàtt woo xam ne ki ko doon topp ngir bëgg cee féexal xolam dañuy xamaale li nga xam ne mooy sunuy koor. Waaye yëmu fi, nawaafil yi, muy naafile yi nga xam ne dañ ko daan naafile ci koor gi, Baye Cheikh da ko daan indaale. Kon mu nekk benn xeetu tàmbali boo xam ni buñ ko jàppalee, gunge ko, mboolem loo xam ne dañuy naqari ci jamono ji, te ba ci gën a siiw mooy lu mel ne infidèle yu demee noonu, mën nañ ko fee jëlee, indi yu ñu nuru yoo xam ne ñooy gën a xoroomu yooya, te ca biir dana làmboo diine, naka noonu tamit am li nga xam ne mooy njàngalem diine. Bu ko defee mboolem loo xam ne doon nañu naqari foofa, ñu mën koo dabaatal ci yu mel nii. Kon di ko ci sant bu baax a baax moom suñu jaam jaam yi nga xam ni moom moo koy taxawee, di santaat tamit waa kuréelu wax ci jéego yu am solo yi nga xam ne def nañ ko. Di ñaan mbokk yi, ku nekk domaine ba nga nekkee nga mën ko cee gunge, ndax ki nga xam ne jàng na arab, xam-xam moom xam ci arab, bu ko indee ci wolof, ka jàng français def noonu, ka jàng anglais def noonu, bu yàggee wolof dana dem ba gën a yaatu li nga xam ne mooy làkk yooye, ndax làkk yooye seen borom ñoo ko jël fonk ko rek, moo tax mu àgg fa mu àgg. Xëy na kon waxtu wi dañuy waaj a jàtt ca miqaat yi ci des bari na, wala tomb yi ci des bari na, waaye waxtu wi du ko matale. Bu ko defee di fàttali rek ni waa kuréel wax am na benn xeetu sargal boo xam ni bëgg nañ koo def suñ Daam Jaane, ñu bàyyiwaale xel bu baax a baax. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Shukran Cheikhuna, sa kàddu yi daa jot. Danga di gaynde yow, sa wax ji amul fot. Shukran Cheikhuna, sa kàddu yi daa jot. Danga di gaynde yow, sa wax ji amul fot. Ma ne yow jànga jëf, demal te nga toogaat. Aja Baay Laat, waxal makan nga di woowaat.
Ibnul Xamis, kaay fii ci kaamil way fi mbër. Kaamil Sëriñ Masamba Gueye jox ko cëram. Ibnul Xamis, kaay fii ci kaamil way fi mbër. Kaamil Sëriñ Masamba Gueye jox ko cëram.
Ñang, gaa yi namoon nañ la, namm sa way yitam. Bàkku yooya woon xalimag wurus te meloon ni lem. Ana Mahmoudan Ñang? Kon jëlal microphone bi way sunu gan gu baax gi le peeg na làkk wi am ci ndam.
Bismillahi rahmaani rahim. Fali xaqlika rax wal tufakkir muddatan, fal xaqli yarbu bi tafakkuri wan nadam. Yuqe naa cosaan, romb tooli ñebbe ye ñuy pelax, toli suune laa dagge bant xat bi ma def xalim. Sama yattu gànjaru wi du bàccati ay sidéem. Garabug jama laa koy xalab di ca bàcci ndam. Sama yattu gànjaru wi du bàccati ay sidéem. Garabug jama laa koy xalab di ca daggi ndam. Ku fi neexi baat na nga jooru way lema mbër mu mag mii daan keleng yeji fonk réew meeg aw ñoñam. Njukkal ko yay na te yell, jekk na, jaadu war, ngir jox na tey Sénégal jotam ak xam-xamam. Laa biir sawar yitteeg lewet mën a diis woyof. Pas-pas la boo leeg sellu xol, xel muy xalam. Ndamu der bu ñuul, ndamu der bu ñuul, sagu Kokki yaa mën a bendale. Maa Sàmba am la zan ba làq nga ay ngërëm. Ndamu der bu ñuul, sagu Kokki yaa mën a bendale. Maa Sàmba yaay la zan ba làq nga ay ngërëm. Tànneef nga, foore nga, gor su yaatu nga, fonk nit. Nàmpal nga baayoy réew mi yépp meewum xikam. Sab donga wecc na kaa ngi Boston yak Paris. Tàggat nga ay kaadar yu tekki te am xorom. Philosophe nga am, littéraire nga am, docteur bu jub. Boo dul xudar roy Luqmaanu ci ak ñawam. Muñkat bi yaa rafetal wolof, taaral cosaan. Delloo ci démb ba gor su nekk di wuf andam. Tey jooyatuñ Seex Anta yaa bay waaru Nelson Mandela, lampub ngëneel nga ci biir lëndëm. Masamba, Masamba Gueye, la bouche de Afrique, njokk njël. Albarke, merci, thank you, jërëjëf ndaxam. Bu la doomu aadama njukkalul al ak natiir, dina def ngoyaan di la kañ lu sut riite xalam. Muccal, wéral, saw fan di saat gu ñu dolli miim. Barkey ni suu naag saaño góob dërëm ak ngërëm. Muccal, wéral, saw fan di saat gu nu dolli miim. Barkeel ni suu naag saaño góob dërëm ak ngërëm. Loo yéene Yàlla na yegg, loo naal sottalaat. Loo dàkk jam, loo yuutu Yàlla na ko buur gësëm. Luñ yéene Yàlla na yegg, luñ naal sottalaat. Luñ dàkk jam, lu ñu yóotu Yàlla na ko buur gësëm. Dam xaddi jaani sa soppa bee la ko woy di ñaan. Buur Yàlla ful nu defal nu faa lenu may nu ndam. Ibnul Xamis sa soppa bee la ko illaxaal. Buur Yàlla xaar ko te ful ko, may ko ci ay dërëm. Allahumma salli ala sayyidina.
Jaajëf Sëriñ Mahmoudou, sant la day lu war. Yaa tagg Cheikh Massamba Gueye, xam lay mbiram. Kon nag ki yor kàddu pro Massamba Gueye mooy dikk fii ngir àddu. Ñang, yow mën nga dem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, di fàttali rek di wax ne professeur moo waroon teew fii. Waaw, di wax ne rek ne professeur moo waroon teew fii, waaye daf ñoo yebal ngir ñu ñëw jotli ko ay kàddoom. Muy wax ne wax ji rek du weesu gërëm Sëñ Daam bu baax a baax, waaye it fàttali mbooloo mi nga xam ne si ni dañ koo sos te mu jaare Sëñ Xaadim mee.
Muy soo groupe soppee professeur Massamba Gueye. Kuréel gi mu ne leen rek moo ko tax a jóg, xanaa xalaat yu rafet ak weccante xalaat yu rafet, yéene ju rafet, waaye tamit di ci dox. Mu ne kon sëñ Daam, professeur mi ngi lay sant bu baax a baax ci fulla ji ngay def yittey sàkku xam-xam, te mooy li nga xam ne moo ñu tax a jóg ñun, mooy li ñu yëkkati sàkku xam-xam ngi defar jikko yi, waaye tamit jikko yi defar ko, defar jikko yi ndaw yi moo gën. Li ci gën nag mooy jaare ko ci ndaw ñi nga xam si ni loolu mooy li gën a yomb. Professeur bi mi ngi lay sant bu baax a baax ci loolu yi sëñ, ndax sëñ Daam kon waa ji loolu rek la. Mu ne li ci li jubluwaay bi ngay def mooy ñi soññ xale yi ci ñu bëgg jikko yi, ñu jaare ko ci li nga xam ne si nii ñëpp moom lañ sàkk. Kon sëñ Daam, professeur nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci fula yi ba jikko yi soo koy defar doo ko jaare ci gëdd xale yi, waaye da nga koy jaare ci fexe di leen reetaanloo, fexe di leen bégloo, fexe tamit di leen fula ci lépp loo xam si nii dana leen mën a xetali ñu gën a mën a yeewu. Kon sëñ Daam, professeur nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci loolu nga def. Mu ne tamit di soññaat xale yi ci ñu dugg ci réseaux sociaux yi, muy mbaali jokkoo yi, di dugg ci ak fulla ak xam-xam, waaye tamit ñu duggee ci duggeen bu baax boo xam si nii kenn du leen mën a ŋàññi. Kon sëñ Daam, professeur mu ne mi ngi lay sant bu baax a baax ci loolu. Muy wax tamit ne ñun dañu am fulla bu baax a baax ci mbaalu jokkoo yi, ñu dugal ci suñu li baax, ñu dugal ko ci te bañ cee dugal li bon. Mu ne loolu tamit mi ngi lay ci sant bu baax, di la ci soññ, bëgg tamit gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Muy soññ tamit ci màggal gi, muy wax ne màggal gi du wax xëkkante ak dara, du pokoréewte ak dara, waaye tamit du wane dara lu dul rek ànd gu ñu ànd ci sëñ bi asiru gi mu waxoon. Muy wax ne màggal gi da jamono ji nekk nii dafa nekk jamono joo xam si àndul ak lenn, àndul ak saabante bu ëpp, àndul ak jaxasante bu ëpp, àndul tamit ak wax ju ëpp. Ndax bu li nga xam si moo xew ñëpp xam nañ ko, ba sëñ bi jël 200 000 joxe ko takk masque, kon ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Muy wax ne fii nii moo fa waroon teew, waaye dafa tukki woon tukki bu yàgg di ko ñëw, te am ñaari këram yoo xam ne si ni ndox mi dañ leen nangu, loolu moo ko tee ñëw. Muy wax ne fii nii moo fa waroon teew. Muy sant ñëpp nag, di sant Sëñ Daam bu baax a baax. Wax ji ëppoon na lii, waaye ma ànd ak Sëñ Xaadim, mais ñenn la ci ñi nga xam ne si ni ci groupe soppe professeur Massamba Gueye lañ ñëw teewal ko. Massamba Gueye, Massamba Gueye, waaw. Sëñ Xaadim la àndal ak ñenn ci nga xam ne si ni ci groupe soppe professeur Massamba Gueye lañ bokk. Muy wax ne wax ji nay rafet, jëf ji nay rafet, njort yi nay rafet, taxawaay yi nay rafet, lépp nay rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cant ak ngërëm ak mbégte ñoo jóge fii fi man, daw jëm ci yow, jaajëf, na Yàlla baril sa kem. Sëñ Fallu Kan, sama waaju baax ji te gën ci man, àddul te woo ku la neex nga woo koo puus mu dem.
Jërëjëf Baye Lahat. Lii mooy Habibi. Ab safal la, wuute na lool ak sun safal yi nu xam. Mos leen ko, xaal la ci tool. Lii mooy Habibi. Ab safal la, wuute na lool ak sun safal yi nu xam. Mos leen ko, xaal la ci tool. Du wàññi kàttan, du yàqug wér, ngir ne daa naturel. Saseem bi 10 dërëm lay jar, ne yomb na lool. Abdoulaat déele yépp nan ma ko lallil. Cere ji taaje kii ñëway sotti seen ñeex. Abdoulaat déele yépp nan ma ko lallil. Cere ji taaje kii ñëway sotti seen ñeex. Dafa jàmbaar ci way, kàngam la di yaaram. Ma ne am kaang la moom, du way te du daaneex. Ana Saalix Ture, jugal te nga ñëw fii. Ani sa way ñu dégg ndax sunu xol féex. Ana Saalix Ture, jugal te nga ñëw fii. Andi sa way ñu dégg ndax sunu xol féex. Aca kon microphone bi jël ko ñu déglu. Li ma yëg mooy ne léegi ñuy dund taw féex.
Sëtub lappe fum àddoo di way, ñépp def xeram te koy diglu, law laccat moyul nit ñi mbambu la. Sëtub lappe fum àddoo di way, ñépp def xeram te koy diglu, law laccat moyul nit ñi mbambu la. Bu sab dënn doon gàncax, wayay taw bi koy saxal. Lu nit def ba muy yem nit, xamal kat ne Yàlla la. Nu wëttal sunuy xel, man ndigam xellu ak xalaat, ba buy jof si biiram fees, ñu naan géex te sant la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Suufi kankaa ngi jaayu ak Xuru Mbakke, seeni kàngam di dundu mbigteeki bànneex. Suufi kankaa ngi jaayu ak Xuru Mbakke, seeni kàngam di dundu mbigteeki bànneex. Suufi Ndar leer ya jolli jàll ba Kayre, xuus ci géejug naataange bay xotti am mbeex. Njami ndënki Mam Njàmme woddu na ñépp, ku fi raflee roof roppi tey jii dalaa neex. La fi Mam Mbay bayoon du jaag yaa ngi jeexul, lu fi jar jeggaane kañaani ji am ñeex. Sëmbu leen, sëmbu naa ci Seex Sàmba Jaara, ngelawal bindi Kayre upp ñu am péex. Attekat bi semmal Kajoor lam nu jóoral, buñ ci doon jooru giiru dund du sax jeex. Dekkalaat seen ndono jaroon nañu wootem ndaje yaatal ko invité Papa Mbay Péex. Abdoulaat nu ñëwaale andi rojom bi, site internet yi ñu woo ci bu taw féex. Buñ demee Makka Baas ne Ahmadu Baas kaay xacci xol yi xumaag mu set wicci ciy teex. Fuñ dajee dal di tënk lépp li ñuy wax, def ko génnu xasiida wayloo ko Baay Cheikh. Fuñ dajee dal di tënk lépp li ñuy wax, def ko génnu xasiida wayloo ko Baay Cheikh. Maa ngi waat man ci taari way yani tóor tóor, ba ñu doon tërbiyaa ca way la ca doon seex. Yetti jubbam yu jobbalam yamu làmboo, ni ma neexee moo raw tiyaatari saa neex. Jubbu jom, jubbu ndam, nga teg jubbu xam-xam, suñu maam Kocc Barma ne kii la doon jeex. Am na jom, dambe ndam, xereñ, bari xam-xam, suñu maam Kocc Barma ne kii la doon jeex. La mi wund ak la fondu mang taba xam ya, gaañi nee nañ moo dàq àllarba neex neex. Fees na dell ak pëstéef, te doon dëggi tànnéef, te di kawtéef lum dugg nag dem ca bam jeex. Yóbbalub ndaw ñi, nosteres la ci mag ñi, zamzami gaaña wa, zamzami gaaña mar ca way naan ca bay géex. Walliyaan jeex na tàkk, gént ga leer na, Ibnu Sayrin firin wa déy na ko mut seex. Mënu fee ñàkk ndax dafay dox ci mission, te dafay door a door, na ngeen jox ko vision. Mënu fee ñàkk ndax dafay dox ci mission, te dafay door a door, na ngeen jox ko vision. Jàngaleeg yeete yaatalaat waar wi bam yaa, wax ñu lan moo di démbi suñ bile nation. Ba ñu xam ñoo di kan te xam li ñu tekki, ku ñu daa xeeb na waat ñu lool def attention. Rax ci waaraate yooyu dafar tàng jër, gindi ñee réer ñu dal di yeewu ba def jar. Wan ñu lan moo di ngóora dogu dëggu, wan ñu lan moo di ngóora am dogu dëggu, wattu naagoog niig niigal ak xam la muy jur. Bis bu jot nag mu sóobu lef ma du tàyyi, tooya tardeel na ab kuréel laata ñoo fer. Fu ñu jàqee mu fi xalaat sunu xol yi, ngàcci ngaalaama Seex sa njaay mi la daa jar. Sulli jàlloore mag ña doon dëggi jàmbaar, tagg Seex Bàmba mbër ma kay sunu yaakaar. Wan ñu seen ngir ma génne seeni ndaxañteef, bu ñu dee gumba ñoo di sun ngën ji njàccaar. Yéemu naa man xelam mu rëy ma ko buur jox, nee ko laf cat tukum sukum yu ne kaar kaar. Maandu muñ man sa mécca daw yëfi tàppet, tinki sam xel ba muy rotal lu ubbi tet. Fonk saw làkk say cosaan xam sa aada, foña fañ complexe ligsi di bañkat. Lii la Baay Seex di woote nan ko ci wuy si, doonte nag nun ba tey mënun di ko teg bët. Menn mbindéef mu yaat la yónni la suñ biir, fépp lay dem Afrique, Europe ba ca Cap Vert. Gaalu taalif lay war di joowu ci géejug Maam Xalil mee tefeesu Bàmba fa lay teer. Nañu buur Yàlla def muriidam yu dëggal, may nu xéewal raw mucc tekki di dem keer. Buur na dottil xéewal yoneen baaki gaayam, fekk muriid yi safar, mariid yi di naan ngeer. Fekk muriid yi safar, mariid yi di naan ngeer. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dimbiya bi, jëlal xarit bi nga yóbbu, mën na am boo demee ñu fàtte la cib reer. Dimbiya bi, jëlal xarit te nga yóbbu, mën na am boo demee ñu fàtte la cib reer. Jërëjëf Saalihu ci way wi nga gaaral fi ci Baay Seex na way wi leer na ne aw weer. Dama lay sant boole koog di la ñaanal bari xaalis te génn ci célibataire. Ba nga am koy lalaat sa lal ak a lem yére yi ngay sol, cuuraay li yokk la ak leer. Ba nga delloo ba toog ma woo sama jàmbaar Abdullah Ndong ma ko diwoo ne ko bum yeex.